Moo xam ci jéeri ji, moo xam ci géej gi. Li ko sabab mooy damay borom njëriñ lu àndut ak benn lor. Muy ko ëmbal ñépp yiw, te ñaan yu muy ñaan daj mboolem mbindeef suñu borom yi. Suñu baay Sëriñ Moussa Jaxate indi na ci leeral.
Am na côté boobu moom kenn fekk ko ci man li ma liir ci moom laa ko mas a gis. Ci am yërmande ci jaami Yàlla yi, musuma gis ku ñaan ne yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jamii alwara. Waxul jullit de, waxul waa dana baal bindeef yëpp, Yàlla baalal bindeef yëpp, baalal bindeef yëpp, amul kekkaar. Gis naa itam mu ñaan la moom laa ko jëkk a gis, gisuma ko ci keneen. Waltek fihim asaaya yaa rabba amin. Yàlla fegal ma ay jaam Yàlla yëpp, waaye itam jaami Yàlla yëpp fegal leen sama ay may itam. Ñu ba dama Yàlla mu Yàlla musal ci nit ñi, waaye Yàlla na Yàlla musal nit ñi ci man, musuma koo dégg, musuma koo dégg, musuma gis koo bind. Wal tag fii nii fegal ma lori bindeef yëpp, waaye nag loral fegalal bindeef yëpp sama lor. Moo tax mooy saa naf in bi laa kat dara yi amul benn lor, moom du lor kenn. Te itam moom daal kenn mu sëñ ku mel ni moom. Nee na ku ma ŋàññ waxul ne baal naa la rek yem ci, dalaa ñaanal, dalaa baal ñaanal la. Fa kullu man shatamani aw laama fa ablahu tawbata washtilaama. Ku ma ŋàññi man, Yàlla na ko may mu tuub ba nga baal ko bàkkaar mu kii rek, may ko mu wommatu ci diina dëgg dëgg boo xam ne bi duutu ŋàññi kenn. Kenn la koo xam ne kii lislaam da ko war a sago, waxuma sax Afrique.
Kemtaanuk Sëriñ Tuuba foo ko takk weesu na ko. Boo ko xoolee ci doxinam gis ko, boo ko xoolee ci bindam gis ko. Nañu teelu lii ci bindub sëriñ bi.
Waxoon naa ko ci suba, Sëriñ Tuubaa moo wax ne fa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi wa axfir lahu aw zaara. Aw zaara tudd naa ko ñaari yoon, muy jinaas ak taam. Fa kullu man ahabbani aw maala farzuqhu hudan aw maala, tudd naa maala ñaari yoon, muy jinaas. Gis nga li gën a yéeme ci ñoom Baay Sëriñ Tuubaa, ba jamono nga xam ne dara xewul, jàngin ba ñu jàngaat li ñu tere leen ci njàngin, kenn mënu cee ñoppati lu toll ni peppu suuf. Loolu mooy li gën a yéeme. Gisal ñaari awsaara yi Sëriñ Tuubaa jëfandikoo, gisal ñaari aw maala yi Sëriñ Tuubaa jëfandikoo. Pourtant benn waaye da doon bàkku di wax ne, doon wax ne mu indi jinaas bu mel noonu ñetti yoon, mu di ca bàkku. Mais boo seetee ñaari jinaas yi Sëriñ Tuubaa indi, aw saara, aw saara, te benn bokku la sa morom li ñuy firi, te ñoo bokk benn lafzu. Aw maala, aw maala, bokkuñu li ñuy firi te ñoo bokk benn lafzu. Ci ngay xam ne suñu mag ñi Yàlla moo leen defaral boppam. Sénégal li mu am benn réew amu ko ci àdduna bi. Bu ma ñeme woon a wax sax ne Màkka amu ko, bu ma ñeme woon a wax ne Madinatu Munawwara amu ko. Loolu Yàlla moo ko may réew.
Maqaama gu góor Yàlla di jàll, sëñ bi weesu na ko, te loolu itamit tukkam bi firndeel na ko, muy maqaam ak sabru ak maqaam ak shukru. Ki nga xam ne mooy suñu baay Moustapha Gueye ñu ne ci ay leeral, ñu teelu ko.
Liñ fi wax lépp dafa tënku ci ñaari baat, ndax saalixoon yi dañuy wax ne ñaari maqaama rek ci la nit mën a yéegee jëm ci Yàlla. Bii sabuur la, Bii shakur la, bii sabuur la, bii shakur la. Sabuur nag, sabuur moom lañ ubbil mboolem jullit mën na yéegee ci maqaama boobu dem ci Yàlla, muy sabuur. Sabuur du dara lu dul ñu teg la nattu nga muñ ko, muñ bu rafet, ànd ak ngërmande Yàlla, te gëm ne Yàlla rek moo la ko teg. Waaye dafa mel ni Sëñ Touba ñaari maqaama yépp traversé na, ndax bu ci njëkk muy natt yuñ ko def, fitna yuñ ko def, coono buñ ko teg ak tumuraanke buñ ko teg, lépp nattu la. Mais muñ na ko muñ bu rafet, gërëm Yàlla itam ci li nga xam ne moo def, muy jàll na maqaam boobu. Bu mu demee ba natt yépp jeex, dafa oote day sant Yàlla ci bés bi, oo mboolem taalibe yi, oo mboolem julli yi, ñaan leen nañ ko sant Yàlla ci bés bi. Loolu mooy maqaamu shukru, traversé na ko moom. Te maqaamu shukru na dañuy wax ne ñu néew a néew ci wàllu Yàlla yi ñoo ci mën a yéege, parce que xalilu min ibadi shakur.
Dëgg ngoog, Serigne Touba daal kéemtaan la goo xam ne suñ borom a ko wàccal. Yal nañu Yàlla na xiir saa su nekk ñu xam tawfeex googu ba mun koo jublu, mun cee liggéey suñu àdduna ak suñuy àllaaxira. Moom sëriñ bi ci jëmi boppam mi ngi wax ci genn xasida leeral di leeral nag naka la tukki bi tëddee woon, di xasida goo xam ne mi ngi ko dëppee ayasa minnillahi inda jéewali iblisa is naadaytuhu bi yaawali. Nañ ci teewlu xasida gaa ngi nii.
أياس من الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. أياس من الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. نفى لخير الله قال في اندري بأهل باد الأسود الكدري. نفى لخير الله في اندكار كل سنة جاره المكار. حلم لي رحمن فينا براني الله لدى كناكري بكل جانب إلى مناكري. Ñoon yaa génne ko foofa yóbbu galwa, mu sax 7 at ci balwa. Dem na Konaakiri ba dem Mayumba, te mos la yox yoxi ba del si Tuuba. Fetal mbaa karawaas mbaa jaasi, du tee Sëriñ Tuuba di way ci naasi.
ونرجو به دنيا وأخرى من الكرب. نجونا.
Lii mooy li nga xam ne moom la ñu amoon yéene ngir dégtal leen ko, mu nekk màggalu Tuuba gi ñu amal fii ci Émiratil Arabi Mutahida, ànd koog jëwriñu daara ji Sëriñ Gora Ñang. Sant nag ñeel na mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañu ci liggéey bi, rawatina Sénégal yi dund fii. Commission audiovisuelle bu daara Kanzul Muhtadin moo leen ko doon dégtal, ci micro bi Makhtar Sey. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
على غيرنا من سر جانب الحب فأنا به الأعداء درا وقادنا إلى الأكرم الوهاب بالبعد والقرب. تباركنا الأعداء والشك والبلاء به وكن النقي فما ذنب والجد. زفرنا به مما هدانا تلقيا بجاه الذي أملاه قد قد الدرب. عليه صلاة الله.